Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci barkeelu ci lenn ci jaar-jaar yi nitu Yàlla ka, boroom xam-xam ba, jàngalekat bu mag ba, yarekat ba, te mooy Acheikh Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ngir dugg ci waxtaan wi, dama naan Sëriñ Suhaybu Mbàkke doom la ci Sëriñ Tuuba ak Soxna Mareema Jaxate. Moom Sëriñ Suhaybu mi ngi feeñoon jamono ca Njaareem ci le 18 juin 1917, le 18 juin 1917. Boo koy natt ci calendrier hijriya bi, day tolloog 5 fan ci weeru koor ci atum 1335. Nee nañ Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana moo ko joxoon aw tur, moo ko joxoon aw tur. Moom Sëriñ Suhaybu, wax nañ ne ci zaahir xamul waajuram wu jigéen wii di Soxna Mareem Jaxate, ndax moom Soxna Mareem dafa teela wuy ji boroomam, dafa teela génn àddina. Nee nañ sax ci atum 1918 la génn àddina, moom Soxna Mareem. Kon day mel na Sëriñ Suhaybu dafa feeñ jamono ci atum 1917, at ma ca tege di 1918 Soxna Mareema Jaxate daal di làqu. Loolu moo tax ñu naan moom Sëriñ Suhaybu ci zaahir xamul waajuram wu jigéen. Nee nañ itam ku ñuy wax Soxna Xari Mbar Silla, di waajuru Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Tuuba, moo ko yar, moo ko yar moom Sëriñ Suhaybu. Sëriñ Suhaybu mook Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ñoo bokk ñaari waajur, ndax ñoo bokk Sëriñ Tuuba, ku ne xam na ko, dellu bokkaat Soxna Mareema Jaxate. Nee nañ Sëriñ Suhaybu bi fi waajuram wu jigéen wii di bàyyi ko, amagutoon at, amagutoon lu mat at. Am na sax ñu ne mi ngi amoon lu tolloog 100 fan ak 50. Waaw, mi ngi tolloon daal ci 100 fan ak 50, muy 150 jours. Lool nag ndax wér na wala wérut, waaye daal ala kulli xaalin moom li ëpp ci bindkat yi moom liñ saxal mooy bi waajuram wu jigéen wii di Soxna Mareema Jaxate di làqu amagutoon at mu mat, ci ay weer rek la tolloon. Nee nañ itam Soxna Xari Mbar Silla mii, bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Suhaybu moo ko ñaanal, ñu soog di ko jébbal boroomam. Loolu nee nañ mi ngi amoon ci atu 1988, 1988. Ñu ñëw nag ci Sëriñ Suhaybu am njàngam. Sëriñ Suhaybu nee nañ moom ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Saleh, Sëriñ Tuuba moo leen dalal Alquraan ca Njaareem, ginnaaw bi mu jébbal leen seen nijaay Sëriñ Xamsatu Jaxate ngir mu saytu seenum njàng. Ci noonu nee nañ Sëriñ Xamsatu Jaxate jébbal leen Sëriñ Alsaan Jaxate. Waaw, ba léegi itam ci wàllum njàng.
Moom Sëriñ Souhaïbou jaar na ci Sëriñ Abibu Mbàkke imaam ak yeneeni sëriñ. Moom Sëriñ Souhaïbou nee nañ bim bindee kaamil, mook Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Saalix, ñoom ñépp seen kaamil ñi ngi ko jébbaloon seen mag ju baax ja di Cheikh Muhammadul Moustapha. Ndax ñoom ñett ñii di Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Saalix, bi ñuy matal seen kaamil fekk na Sëriñ Tuuba làqu ci zahir. Looloo taxoon ñu jébbal seen kaamil yi seen mag ju baax jooju di Cheikh Muhammadul Moustapha al Karim. Moom borom Madiyana, jàngale alquran rekk moo nekkoon yitteem, ba jàngal na kilifa yu bëree bëri. Man nañ cee lim ku mel ne Cheikh Muhammadul Bachir Mbàkke Ibnu Sëriñ Abdul Qadir, te moo yore kàddug yoonu murid di porte parole bi, ku ne xam na ko. Kooku Sëriñ Souhaïbou moo ko jàngal. Waaw, ak ku mel na Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Abdul Qadir, te mooy imaam bi jiite korite ak tabaski ci jumaay Tuubaa ju mag ji, ak Sëriñ Cheikh Say di doomam, te itam mooy xalifaam ci jamono jii, ak Sëriñ Abo mu Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abo mu Sëriñ Abdul Ahad, moom itam ci ñi Sëriñ Souhaïbou jàngal la bokk, ak Sëriñ Cheikhuna mu Sëriñ Abib. Bu ma nee Sëriñ Abib nag, Sëriñ Abib imaam laa ci jublu. Sëriñ Cheikhuna mu Sëriñ Abibu imaam, moom itam ci ñi Sëriñ Souhaïbou jàngal la bokk, ak Sëriñ Souhaïbou Fall mu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, moom Sëriñ Souhaïbou itam amoon na diggante bu rafet, relation bu rafet digganteem ak kilifay diine yi nekkoon ci réew mi, ndax nee nañ ku mel na Sëriñ Haadi Touré ak Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax ak Sëriñ Abbas Sàll, ñoom amaloon nañ tukkib nemmeeku ci Sëriñ Souhaïbou, maanaam daal ziyaar si woon nañ ko wala doon nañ ko ziyaar si, daa nañ ko nemmeeku. Loolu jëflante wala alaaqa wala relation bu rafet bu mu amoon ak ñooñu lay wane. Nee nañ itam Sëriñ Souhaïbou toog na lu mat 46 at, muy 46 ans yoo xam ne génnul Tuubaa. 46 at yoo xam ne génnul Tuubaa, wala boog fu mu mën a dem Tuubaa lay fanaan si, fu mu mën a dem Tuubaa lay fanaan si, liñ naan guddi guddi Tuubaa. Nee nañ li ko waraloon mooy magam ju baax ja di as Cheikh Mouhamadul Moustapha, bi muy làqu dafa fekkoon mu génnoon amaloon tukki ci biir réew mi, ba wax nañ ne yéex na ko yëg lool. Am na ñu ne Sëriñ Moodu Moustapha dafa làqu ba ca ñetteelu fan ba. Nee nañ daal am na ñu ne am na ñaari fan mu soog di ko yëg, am na ñu ne ca ñetteelu fan ba daal la koy soog di yëg, ndax boobu dafa fekkoon moom Sëriñ Souhaïbou mu génnoon. Am na sax ñu naan dafa nekkoon ci benn daaraam bu nekkoon fu ñuy wax Mbaam Jigaan, doon fa jàngale, wala itam bu dul foofa itam daal dafa génnoon daal. Ala kulli xaalin, génn googu mu génnoon nag amal tukki ba yéex a yëg làquk Sëriñ Moodu Moustapha, ca la jaare nag ne du génnati Tuubaa moom, wala bu fay buy tukki itam, buy dem fenn itam, fu mu mën a dem rek Tuubaa lay fanaan si. Nee nañ dundin woowu ci la nekk li ko dalee ci atu 1945 bi fi Sëriñ Moodu Moustapha bàyyi ko ba ci atu 1991 bi mu làqoo moom Sëriñ Souhaïbou. Kon li ko dalee 1945, te mooy at mi Sëriñ Moodu Moustapha làqoo, ba ci 1991 di at mi mu làqoo moom Sëriñ Souhaïbou, diggante boobu yépp daal daawut génn Touba, wala fu mu mën a dem itam Touba lay fanaan si. Moom Sëriñ Souhaïbou itam bind na ay téere, bind na ay téere. Bokk na ci Bi ñuy wax Qurratul Ayn, Qurratul Ayn, te moom la ñuy wax téere Sëriñ Souhaïbou. Téere Sëriñ Souhaïbou nekk téere bu wolof bu siiw te làmboo ay njariñ yu bëree bëri. Nee na itam yemul sax, maanaam am mbindam yemul ci Qurratul Ayn, waaye bind na yeneeni téere. Nee nañ sax am na téere yoo xam ne ci lugal arabiya, muy langue arabe, la ko binde. Maa ngi gis tur yi nii ñu bind ko, waaye itam xam naa daal buñ ci gënee gëstu dinañ xoolaat ba xam buñ ko sañee tudd ñu tudd ko. Moom borom Madiyana nee nañ moo taxawu Sëriñ Fàllu Mbàkke, maanaam Sëriñ Fàllu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñaareelu xalifab Sëriñ Tuubaa bi mu làqoo ci atum 1968. Nee nañ Sëriñ Souhaïbou moo ko taxawu. Niki noonu Sëriñ Abdul Qadir bi mu làqoo ci atum 1990, moom itam Sëriñ Souhaïbou moo ko taxawu. Ñu ñëw nag ci ay kàddu yoo xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko Sëriñ Souhaïbou. Bokk na ci, nee nañ da ko waxoon ne ko: "Souhaïbou, bul toog te jubluwoo xibla, bul toog te jubluwoo xibla." Xibla mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli, wala xibla mooy wàllu kaaba gi. Saa yooyu toog daal na nga jublu xibla. Nee na itam waxoon na ko: "Souhaïbou, bul def dara te waxoo bismillah." Defe naa lu mel noonu moom ñun ñépp déggandoo nañ ko ci waxtaani Sëriñ Moustapha Salih yi, mu indi ci sax lu gën a yaatu lii. Nee na itam daan na ko wax: "Souhaïbou, na nga farlu ci alquran. Souhaïbou, na nga farlu ci alquran." Xam naa du ñàkk loolu moo waral taxawaayam bu rëy bi ci saytu alquran ak di ko jàngale ngir wéyal ndigalul waajuram wu baax woowu. Bokk na ci kàddu yi ko ku tedd ki doon wax: "Souhaïbou, bul bàyyi sa kawaru bopp mu sëq, bul bàyyi sa kawaru bopp mu sëq." Moo tax nee nañ moom Sëriñ Souhaïbou 15 fan yu ne daan na yeeslu, maanaam daan na watu, daan na wat kawaru boppam. Mbokk yi, Sëriñ Souhaïbou nee nañ mu ngi fi bàyyikoo ci bésu aljuma, muy vendredi le 5 avril 1991, vendredi le 5 avril 1991. Waaw, bisu àjjuma la wuy ji boroomam. Àjjuma jooju mi ngi tolloog 19 fan ci weeru koor. Àjjuma 19 fan ci weeru koor di bésub laylatul qadr, fekk guddi laylatul qadr moom jàll na ba noppi. Waaw, ci atum 1411 ci gàddaay gi. Nee nañ moom Sëriñ Souhaïbou ak Cheikh Mouhamadul Mourtada rakkam Sëriñ Mourtada Mbàkke moo ko taxawu bañ jébbal ko boroomam. Waaw, bañ jébbal ko boroomam ca jumaay Sëriñ Souhaïbou bi nekk buntu këram foofu nga xam ne mooy bërëbam bu sell ba. Moom Sëriñ Souhaïbou rahmatullahi alayhi, al Cheikh Ahmad Mbàkke Souhaïbou, al Cheikh Ahmadu Mbàkke Souhaïbou muy Sëriñ Cheikh Say moo di xalifaam ci jamono ji ñu nekk. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te yokk ko wér mook njaboot gi yépp. Waaye tamit ñu ngi koy ziyaare ci bésu waajuram bu tedd bi, waaye itam di ko jébbal suñu ziyaar, mu jébbalaat ko ki nga xam ne moo di as Cheikh Muhammadunil Muntaqa al xalifa al aam li taifa al muridiya. Kon mbokk yi, maa ngi jégglu bu baax nag ci waxtaan wi, ndax doonuma koo xam ne dama jege source bi Wala ma doon koo xam ne dama dundoon ak Sëriñ Souhaïbou, waaye rek dañuy taataan rek ci loo xam ne ay bindkat ñoo ko rotal, ñu jéem cee jukki rek suñu kemtalaay kàttan. Ba tax na nag lépp lu ngeen gis ñu yokk ko ci waxtaan wi te bokku ci, wala ñu wàññi ko, wala ñu waxe ko nu bokkut ak nam demee, rëq-rëq bu ngeen gis, erreur bu ngeen gis, wala faute bu ngeen nemmee ko ci waxtaan wi rek, maa ngi leen di ñaan ngeen signalé ñu ko, ngeen baaxee ñu ko, jubbanti ñu, xamal ñu ne ah, nangam bii kat niñ ko waxee demee wut noonu, wala nangam bii kat yokk nañ ci lii te bokku ci, wala wàññi nañ ci lii. Lépp lu ngeen ñu mën a dolli rek, incha Allah dinañ ko jël ba ëllëg buñ ciy waxtaanaat ñu mën a sàmmoonteeg jubbanti yooyu. Kon mbokk yi, damay taxawandi foofu di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.